Mu neex ak mu neexut moo la moom jamono.
La ilaha illallah.
Kooku mooy Ababakar.
Yor cër ak i dogal.
Ya Chérif Ousseynou Laay.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk internet yi nga xamante ne yéenay topp sunu site bi lee di rewmimedia.com, di situ askan bi. Mbokk yi, nuyu nañu leen fa ñu leen daan nuyoo tabarkàlla ci Rewmi Média di situ askan bi lee, ci émission bi nga xamante ne moo di émission Jotaayu Ndaanaan. Tey nag maa ngi fii ci Daaru Xudoos. Bu ma nee Daaru Xudoos nag, xel yépp dem ci jànkatu Serigne Touba bi, waaye it jànkatu Daaru Xudoos di kan? Serigne Khadim Gueye Xasida. Tey ji nag ma feggoog ñaari leeram, tabarkàlla, Serigne Moustapha Gueye ak Serigne Mbacke Kébé. Serigne Mbacke Gueye, Serigne Mbacke Kébé mu Khadim Kébé, xam naa am na lu ma def. Tabarkàlla, ñoom laa feggool, ñu fas yéene waxtaanee waxtaan yu fasantikoo, waaye waxtaan gi ni ma koy waxee toujours rek, du génn Serigne Touba, du génn xasida yi. Serigne Moustapha, xam naa dama lay jox micro bi rek nga nuyu mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ngeen ñaanal ñu bu baax a baax. Kontaan nañ lool lool ci jataay bi lool, te di la nuyu, di la ziar bu wér a wér a wér.
Tabarkàlla, saxaar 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 bu jubee raay dafay kor ni anal ngeen nuyoo mbokk internet yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إلا العلي بالمنتقى توسلي علي خير صلوات المرسلين. إلا العلي بالمنتقى توسلي علي خير صلوات المرسلين. عن الإله والرسول لا أروم تعولا وليقود ما أروم. وجعت كل يا لخير المنسلين وأتوسل بخير المرسلين. ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله. بالله عشت من جميع الموسيات وآقس بكل ناسيات. أكرم به ربا عفيسا دفعا خيرنا ما سانا فاندفعا.
Jërëjëf Serigne Moustapha Gueye. Serigne Moustapha Gueye, ni mu leen ko waxee léegi rek, di doom ci ki nga xamante ne moo di Serigne Khadim Gueye. Tabarkàlla, ngeen de dégg njàng mu neex moom nga xamante ne jàng na ko, waaye njàng mi bi mu ko commencé, xel yëpp ci kan lay dem? Ci waajuram ba Serigne Khadim Gueye. Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral cëram. Jànkatu Serigne Mbacke Soxna Lo, Yàlla na yokk leen Serigne Mbacke Soxna Lo te taas ñu ci barkeem. Serigne Mbacke, maa ngi lay ziara, di la bàyyi nga daal di nuyoog mbokk internet yi rek, boo ko defee yow it.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, defal lu baax ànd bi ñu ànd ak Rewmi Média, di kontaan bu baax ci jotaay bi ñu am ci suñu kër waajur wi, di la sant bu baax, di la gërëm, di ñaan ñi seetaan vidéo bi ñu ñaanal ñu baax suñu borom dañuy wut ci ngërëmul xasida yi, ñu defal ñu comme ni ñu ko bëggee. Jërëjëf.
Ni ma ko waxee rek, Serigne Moustapha, saxaar bu jubee raay dafay corné encore.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرامي عند الله أعوي سرمدا بجاه الذي أعلى أعني محمدا مرامي عند الله أوي سرمدا بجاه الذي أعلى أعني محمدا وصوني عن الأعداء والنار والبلاء ثنائي على من ساس در أحمدا مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أهلا سويهم مضى متى ما أعد المد وسكوري خادما يجود بالمنى والحوض ما زال أحمدا دعاء استجب بالمصطفى ربي سرمدا ومني تقابل بمصعا وأحمدا.
Tabarkalla, ni nga ko defee noonu am solo lool. Moom it wax dëgg Yàlla, li mbëri làmb yi di ndamoo, bu leen neexee ngeen ndamoo ko, ndaxte mbërum làmb bu juddoo dañ naan ko demal nga jàngi bëre, waaye doomu jànkatu xasida bu juddoo dañ naan ko it demal nga jàng xasida, ndaxte seeni waajur ci loolu rek lañu leen xam. Waaye lan moo la motivé? Jëlal micro bi. Lan moo la motivé ba tax ngay roy Sëñ Bolle Mbaye?
Waaw kay, loolu dana am kontaan bu baax di la ci tontu, ndax sëñ Bolle Yàlla dafa dogal bi ñu doon tuut tànk suñu waajur joxoon ñu ko. Waaw, mu ñuy jàngal alxuraan. Daanaka li ñu xam ci alxuraan yëpp daanaka mën naa wax ni moom la. Moo waral bañ daan jàng sax dañ ko daan xool xool goo xamante ni Yàlla dafa dogal ci lañ bëggee woon ay eeram ba tey. Waaye waaw, waaye Yàlla dogal nañ ñi ngi roy suñu waajur, waaye bëgg nañ ko bëgg goo xam ne daal moom daanaka mën naa wax ne mooy suñu idole ci jànkatu xasida yi. Waaw, loolu moo waral daal roy geeg yooyu yëpp daal.
Maanaam kóllëre sa waajur ak Sëñ Bolle Mbaye, kóllëre bi ci doxoon ba mu jël ko jox la ko, kóllëre googu ngay wéy di sàmm ba tax bi nga jógee ci daara ji it cofeel googu it daf la jàpp nga continuer di ko roy.
Waaw, cofeel googu jàpp na ma ba tax na ma continuer di roy Sëriñ Bolle, ndax boobu ba tey daanaka ay eeram sax man mën naa wax ni bu ma gisee muy jàng fenn wala muy ma dégg ko muy jàng fenn sax danaa ko teewlu teewlu goo xamante ni ak bëgg rek moo ko waral. Te di ko ñaanal bu baax nag suñu borom yàggal ko fi suñu kanam bu baax. Waaw, jërëjëf.
Damay dégg am ñu naan doon sa baay, doon sa baay daf ko gën, ndax gis nañu ñoo xamante ne juddu nañu tabarkàlla fekk seen baay ca la ñu nekk te it jéemuñu nekk ca loola. Yéen ngeen juddu fekk seen baay nekk ci xasida yi ngeen ànd ci.
Loolu moom Yàlla daa dogal ni bu ñu juddoon fekk suñu baay doon nekk ci dara, tey ji kenn ku nekk li ngay sañ mooy boo màggee rek li sa baay doon nga nekk lool. Tey ji ñaan nañu tey fii suñu waajur egsi ñu romb ñu àgg fu ko raw. Waaw kay, ndax loolu moo waral ñun dañuy am mbégte, ndax dama daan dégg mag ñi di wax naan nit dana la yar sax nga ragal ko, nit yar la nga kontaan ci wala nga yéem ko, moo ñu dal suñu waajur yi.
Ndeysaan, maam nit yar la, nit danañ ko, xale danañ ko yar mu màgg ragal ka ko yar, wala xale mu màgg ñeme ka ko yar ca yarin wala tabarkàlla.
Moo tax daal suñu waajur yi damay dégg sax nit yi parfois damay génne nit yi di wax ni naan ñun dañoo bëgg sa waajur, mu naan leen bëgg gi daf mel ne dañ koo bokk. Waaw, moom dañoo am ci moom cofeel te Yàlla dafa dogal dañ ko bëgg lool ngir xaside yi. Waaw, ba dañ koo mel ne lu ko kii daal, waaw, lu ko ñee daal. Waaw, moo tax daal roy gi ñu koy roy wala sonn gi ñuy sonn daal, ñu ngi ñaan fii mu àgg ci xaside yi ñu àgg fu ko raw. Loolu rek moo doonoon suñu yéene ci moom.
Tabarkalla, jërëjëf Serigne Mbacke. Ma dem ci Serigne Moustapha rek. Maa ngi dellu si waat léegi sama cadre. Demal ma ci ki nga xamante ne moo di Serigne Moustapha, tabarkalla, moom it ma fas yéene ko laaj laaj yu fasanti ko. Aco Serigne Moustapha, xam naa yow sa question dafay jëm ci njàng mi nga doon jàng léegi, jëmee ko ci ki nga xamante ne moo di sa waajur Serigne Khadim Gueye. Lan moo la modifié ba nga roy ko?
Waaw, moom nag daanaka li sëñ Mbàkke wax rek, am cofeel, sunu cofeel ci moom moo ñu ëpp doole. Waxuma la jur gim ñu jur sax, waaye maanaam ñun sant nañ Yàlla bu baax juddu gi ñu juddu, maanaam doon doomi Xaadim Gueye, doon doomu jànkat, waaw kay, doon doomu jànkatu xasida. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Waaw, te nag wax dëgg Yàlla man mate na ko sëkk sëkk sëkk, waaw.
Bi ngeen gënee nekk tout tànk, ngeen daan gis seen baay di génn di jàng di ñëw, di génn di jàng di ñëw, wala wa ilaa daan ngeen ànd ak moom ci xasida yi jamono bi ngeen gën a nekk tout tànk?
Waaw, ñi gën a nekk tout tànk daan nañ ànd ak moom, waaye booba demeewul noonu. Waaye nga dem ci kuréel gi rek toog kii nga ñibbisi waat.
Seen baay nu mu daan dundee ak yéen ci kuréel gi jamono boobu?
Waaw, comme nii rek muy dundee ak ñun ba léegi rek, musul changé. Waaw, moom bëgg geeg lépp dana la ko wan, waaye bu toogee ba war a jàng nag moom da ngay jàng moom, jàng rek, waaw.
Xaadim Gueye bu toogee ba jàng, jàng la gis, gisul doom,
jàng rek, gisul doom, gisul dara, jàng rek, xasida yi rek kese. Waaw, boo wàccee gamaat bi nag mën naa commencé waat fooy ak ree, mais bu xasee yéeg ci gamaat bi moom jàmm jeex na. Waaw, amatul kafre, jàng rek.
Yéen loolu lu ngeen ci jàngat yéen?
Waaw, loolu daf ñoo gën a dolli, daf ñoo gën a tax ñu xam suñu bopp, parce que royuwaay la, li ñu naan université. Université la ci lépp, waxuma la jàng mi kese rek, mais maanaam boo dëkkut ak moom doo xam ci moom lu bëree bëree bëri.
Sëñ Xaadim Gueye.
Waaw, lu bëree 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 bëri dala ciy soññi, nga gën cee am Pastef, te mën na la ko bañ a wax sax. Waaw, mën na maam ci jëfinam ak ni muy doxee rek ngay xool. Ni mel fii ci kër gi rek noonu la mel fépp.
Maanaam moom mën na laa bañ a yar, waaye yow ci biir yaroo moom wala ci éducation boobu yow ci nga amee éducation encore. Ci
Papa mu lay mu yar la moom, waxuma la nag ñun ñi nga xam ne moo ñu yar ci loolu.
Loolu nu mën a nekkee?
Ah, loolu daal maam yéeme na moom, mayu Yàlla dëgg la moom, yaru geeg dal geeg am teggin geeg mbaax geeg lépp rek, lépp rek noonu la mel moom. Nii mu koy nii ñu ko nit ñi di waxee ci baase yooyu, noonu la mel fii ci kër gi, waaw.
Bi ngeen gënee nekk tànk, naka ngeen def ak njàngum alxuraan, wala yéen a ngi ci daara ji ba léegi?
Ne daara ji nag génn nañ ci, li sëñ Mbacke doon wax léegi, sëñ Bolle Mbay moo ñu jàngal. Waaw, man moo ma jàngal alxuraan ba ma mokk.
Yaa mag sëñ Mbacke.
Waaw, moo ma jàngal alxuraan ba ma mokkal. Waaw, nit ku baax la sëñ Bolle, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te guddal aw fanam. Ku amoon ci ñun yéene la lool, dafa demoon ba daara ji yemalewuñ sax ak ay doomam. Wallaahi wa rabbul kaabati, barki, waaw, moo leen jural boppam, barki sëñ Mour Moustapha. Buñ daan indi dara ci daara ñi nii, li ñuy gën li ndongo yi di bëri bëri, maanaam bu tuutee sax danaan maanaam tibbal leen, nañ ma tibbal man ba pare. Waxuma la ay doomam, man mii nañ ma tibbal.
Yéen ñii.
Yàlla xam na ko.
Yéen ñaar ñii.
Nañ ñu tibbal ba pare.
Ndeysaan.
Billaahi, nit ku baax la te amoon ci ñun yéene lool lool. Waaw, yéene jooj nag ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla mottali lépp, ñu delloowaat ko ko, fay ko ko, incha Allah.
Nu ngeen defoon nag njàngum alxuraan, ndax mokkal ngeen ko wala?
Waaw, man jàng naa ba tari alxuraan, tari naa alxuraan set wicc. Ndax dem naa bay bind nag, waaye dama ko mujjee bàyyi, dugg ci njàngum nasaraan mi. Njàngum nasaraan mi, waaw. Ci laa nekk ba léegi. Waaw, sama njàng nag xaw naa sori tuuti, waaye daanaka ñu ngi ci daal.
Njàngum xasida bi, am ngeen ci kuréel koo xamante ne tey bu ngeen jógee ànd ak ñoom dem jàngi?
Waaw, am nañ ci kuréel, waaw. Fii kër gi rek am na ay ñu fi nekk ñoo xam ne macha Allah.
Loolu de xanaa du manqué kër jàngkat.
Waaw, dëgg la de, surtout sax koñ bi nag. Koñ bi moom maam ñëpp dañu am yéene sax bu ñuy jàngi ñu ànd ak ñun. Waaw, xam nga rek doo mën a, waaw, engagé ñëpp yëpp fi jamono ji toll ak yooyu da ak yëpp rek moo tax.
Ku lay jàngiloo, parce que jàng léegi daanaka ñi koy def moom maa ngi tuub. Waaw, ku ci mel ni Seex Kan mi ñu jigee daanaka doy na waar njàngum Tuuba, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu am na solo. Kon loolu ab soññee la ci wayjur wu nekk, ndax ëllëg yomal xiyaam, ci kàttanu Yàlla, bu nu fa àggee, xam naa Seex Kan may xool maay Sëñ Modou Lo, yomal xiyaam da ngeen ko bàyyi xel. Ëllëg yomal xiyaam dina bokk ci li wayjur di layoo doom, muy éducation, ndax jàngal nga ko, yar nga ko, teg nga ko ci norme yi nga xamante ne moom la sunu borom santaane nga teg ko ci sa njaboot. Tabarkàlla, Sëriñ Xaadim Gueye moom, boo xoolee jëmmam, wax dëgg Yàlla, kenn du la wax ne la taalib Sëriñ Tuubaa la, amul benn loo ci naatable. Aussi nga ñëw ci këram, fekk ni këru taalib bi la. Wax dëgg Yàlla, boo ñëwee ci këram, gis nga ni soxna yi di doxee, waaye tamit ni góor Yàlla yi di doxee. Tabarkàlla, Yàlla na ko sunu borom taxawu, guddal fanam, waaye it wéral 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 cëram. Kañ nga ko commencé njàngum xasida mi?
Njàngum xasida mi nag, comme daan maanaam daan naa ànd ak sama papa di jàng bu yàgg, waaye bi ma commencé jàng ba léegi nag taxu koo yàgg noonu noonu noonu. Waaw, waaye ñu ngi ci nag, ñu ngi góorgóorlu bu baax.
Ban année nga remarqué ne daal yow commencé nga?
Commencé naa jàng ak yooyu bi ma génnee ci daara ji rek. Bi ma génnee ci daara ji rek, ay 2016, 2017. Waaw, yàggul noonu.
Fan nga njëkkee téye micro di jàng?
Fan laa njëkk a téye micro di jàng? Xanaa déedéet, waruma koo fàtte de, du ci kër gi de. Jàngi Njaasi Juuf yu mu doon def, ab ngontu mu ndaw rek bu mu doon def këram. Njaasi Juuf, waaw.
Sur boobu bi nga téye micro en tant que doomu jàngkatu xasida, lu mu def ci yow?
Waaw, remarqué na moom bu baax a baax a baax, parce que xam nga ko boo musul téye micro ba pare ñëw fekk say nawle toog, ñëpp toog, ñu ne la jàngal. Am première fois boobu nga njëkk a téye micro di jàng, dana la remarqué ci lu bari. Benn maanaam doo am maîtrise pour bëgg a jàng li nga bëgg a jàng, ndax fi doo fa dul nekk. Xam nga ko tàmmul ay nit ak yooyu, bu nit toogee ñu ne la jàngal, dana yéeme lool pour nga jàng normal. Waaye nag loolu ay tàmbaliment la ak yooyu rek.
Waaw. Mais fii bu public lu mu rëy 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 pour l'instant.
Waaw, mën naa toog jàng lu wér, xasida yu leer naññ.
Ndeysaan, xasida yu leer nañ, comme ni ko sa waajur di defee. Tabarkàlla, ñu gis sa waajur li ñu naan fëkk yóbbu ko, comme yi xew jamono ji, fëkk fëkk yóbbu ko, doxin woowu.
Bu baax a baax a baax, mooy li ma la wax sànq rek, mooy maanaam moom lim lay yaree mën na la ko di la ko yaree te du wax ak yow benn yoon. Lu ne mën nga koo def ci àdduna bi, nga ñëw mu xam li nga def yëpp, du la wax dara. Mais wax ñàkk wax kooku mu lay wax, ñàkk wax dara, maanaam moo lay jàngal yow, moo lay wax lim, waaw, moo lay wax lim la bëgg a wax yëpp rek. Wallaay, mën ngaa def lu ne ci àdduna, boo ñii mu ne mu leer na la xam na ko, te boo ñëwee du la wax dara, da lay bàyyi noonu rek.
Mas na la dóor ci dara wala?
Dóor loolu de yàgg na kon, te xam naa benn yoon lay doon, yàgg na lool. Booba maa ngi daara ja, ma génn, mu ne ma bul génn, ma génn.
Nga loo doon defee? Ah, daara ji nga nekk?
Boobu maa ngi daara ja, waaw. Mu ne ma bul génn ci guddi gi, ma génn.
Dem fan, jàng wala?
Soriwul de, xam naa fii laa demoon nag, fii ci côté jumaa ji nii. Booba jàngi baay sax fa xataabe mi ngi doon bëgg a ñëw, may sob soblu rek di dem, ndax ma dem xooli. Waaye boobu jàngi ñëwagul sax, ma dem fa ñëwaat, xamul woon fu ma dem nag, may wër gisuma. Mu ne ma lu ma la waxoon, waaye loolu noonu rek. Waaye nag nit ku baax la. Gis nga jour boobu noonu biñ xëyaatee suba, wallaay ku bëgg nit la, ku bëgg xuma la ay doomam, waaye maanaam xale rek ni muy def xale, wallaay azim gisuma ko koy def. Yàlla xam na ko, ku bëgg nit la. Ci suba bi ñu xëyaatee suba rek ci la ma commencé neexalaat, waaw, neexal ma ci sens jour boobu laa gëj a yëkkati yaa duma.
Xam naa dala doon xamal àddina rek, ndax tout tànk moom dana toll foo xamante ne il faut nga yar ko ci yar, waaw, ngir mën koo xamal àddina. Waaye bu demee ba màgg dina xam yar boobu noonu nga ko doon xamal lan, waaw, lan mooy njariñ bi exact. Waaw, parce que am sa doom yar ko, tegal ko ci yoon wi gën, dafa gën nga bàyyi ko noonu, ndaxte boo ko bàyyee noonu rek musiba mën na ci am.
Wallaay, moo tax. Waaw, waaye moom daal lu ñu la mën a wax rek mooy maanaam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram te bàyyi ko sunu kanam. Waaw, mu yàgg fi lool lool lool, sagu murit yëpp la. Ñun dañ koy tiitaroo, waxuma la bàyyi gi mu doon ci ñun, mais man moom dama koo ñee, man ñee moom kese laa ko def ci àdduna. Waaw, man dama ko ñee tam, mooy sama idole ci lépp. Waaw, wallaay.
Ndeysaan, kon xam naa mbokk yi ni ngeen ko déggee noonu rek lay ndeysaan, am sa waajur Ba noppi wëlbatiku mu yar la ba ni nga nekkee mag, nga wëlbatiku ñee ko lool. Wax dëgg Yàlla, loolu jamono ji xaw naa raaf, ndax bëri nañ ci xale yoo xamante ni dañuy màgg rek bañ seen way jur wu góor, maanaam ñu doon féete ci seen way juru jigéen, waaye juddu sa way juru góor jaarale la fi mu la war a jaarale, nga wëlbatiku bëggaat ko. Loolu nag Sëriñ Tuubaa la, wax dëgg Yàlla. Sëñ Moustapha, maa ngi ñëw dellu ci sëñ Mbàkke. Sëñ Mbàkke, yow sama question dama koy jëmee tourné waat rek jëm ci sa mag ji. Lan nga kàddu nga ma mën a wax ci moom? Ak it yow, bala maa dugg ci loolu sax, ban année nga njëkk a jàng xasida?
Waaw, jërëjëf. Loolu moom xam naa danaa la ci mën a tontu, ndax bi may gën a doon xale dama daan dégg Seex gis Seex Moustapha mu daan déglu sama eeru waajur woowu ñu daan jàng xal fil wara man sak anal Moustapha, nga xam ne bokk na ci loo xamante ni daanaka moom laa gënoon a maîtriser ci li ma daan jàng. Ma ko daan dégg, ma ko daan déglu rek, moom mu gis ko, ma gis ko, mu mënoon ko lool. Waaw, ma ko ci daan roy nag ba mujj koo man. Kuñ daan wax Cheikh Moustapha Kan di sama xarit, mu amoon benn ziar bu mu doon def ci seen xalifa, ci laa demee woon. Bi ma jàngee lool nag, affaire bi xaw ma kii daal, ma xam ne man daal jàng daal laa war a def. Waaw, ci laa commencé jàng nag, xam ne boobu ba tey nag, waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Waaw, maa ngi góorgóorlu bu baax a baax.
Xasida googu ci nga commencé jàng xasida, tabarkalla. Suur bi nga njëkkee jàng yow, lan la def ci yow?
Waaw, jour bi ma njëkkee jàng, daanaka mën naa wax ne comme kii woon na daal, kii woon na lool ci man, ndax waaw, métti woon na ci man, ndax comme li ko Cheikh Moustapha waxee léegi, loo mus a def moom, bés boo ko defee rek am dara lu feeñ. Te boo miinut mbooloo, ñu ñëw rek ñu jox la ci mbooloo nga jàng, daanaka ak looy mën-mën rek dana am lu xaw a feeñ tuuti rek ci yow. Waaw, loolu la, waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax. Instant yi moom ku ñu engagé woon moom, incha Allah da nga dégg njàng.
Mën ngaa fanaani guddi?
Waaw.
Fanaani guddi 4 heures du matin?
4 heures ba 5 heures.
Doo tiim téere?
Déedéet.
Mokkalu xasida googu noo def? Yitte jooju, jën yitte nga jox xasida yi ba mokkali noonu?
Waaw, bëri na ci yoo xamante ne nag tey jii comme mu man ko wala mu mokkal ko dana yomb lool, ndax daanaka suñu waajur yi ak jàng bi ñu koy jàng rek yu bëree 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 bëri day yomb ci ñun. Ndax tey jii xasida, man li ma doon wax rek, nee naa bu ma ci bëggoon a jàng tey jii ci guddi gi, mën naa cee, bu ma ko durusoon léegi rek, bu ma toogee mën naa koo jàng.
Ak nu mën a toll?
Waaw, loolu moom suñu borom may nañu.
Bu xëyee jàng ko.
Mu xëy jàng ko.
La ilaha illallah. Ci tabarkalla, loolu amati nañu ci mbégte bu baax a baax, waaye da ngay dolli mbokk internet rek, waaye leen sëñ Touba. Bu ko defee ñu daal di dem sëñ Mbàkke rek. Xam naa li ñoo ngi ci cappaandaw li nga xamante ne moo di émission bi le, waaye leen sëñ Touba.
Ku dul yow daana daane, yaa am diine. Ku dul yow daana daane, yaa am diine. Yaa fi not ba jënum ñu rëy ña ta daanoo. Ku dul yow daana toore damma ka ceene. Yaa fi man xutbu mat fi xawsu di alim di xadimi rasuli fardi amini. Yaa di maayin defar nga tool ya ñu tooñoon, yaa di taaxa ne yaay doon Yaasini. Yaay habibul ilaahi, yaa di xaritam, yaay siraatal ilaahi, yaa xam yoon wa. Yaa di misbaawun, yaa di lamp bu dul fay. Yow sa leer gaa ngi dox bawal waaw jëm siini. Ndoko nag laa nabiya baada nabiyin, ñu ne ndax war nga arburaaxil amini. Yaa doonay Mustafa di xayru samaanin, yaa fi yoon booti Ahmadal Balxiini. Sàkk ngay xutbu, sàkki xawsu samaanin. Barakallahu doomi Bamba amini.
Yaa fi nooyal dafa tawul jaasi xeexul lu ko takkul bal taaw xeeñ na ko ni. Yaa fi faj aajo waajo ak si nga seexal yaa nu womat jox Yàlla ci teggiini ñii nga jox wedd ñii nga yéegi ci baatin yoonu ñuqat ñaqat bi ndey saw yooni. Yaa nu woon sunna yor ñu yar ñu toddoro yaa nu royloo yonen far na nu miine. Caatum ak sasin lambar yenni janjang yaa caram loo mbaaxaani ak buur siini. Caatum al sasin lambar yenni janjang yaa caram loo mbaaxaani ak buur siini. Yile kàngam doo fekk Cerno Biraay yile kàngam di ñëw fi yow di la fooni. Gerwa yaak lampu nga boole fa Jurbel waay le xar baax saxal na kun fa yakuni.
Ilaha illallah ci Yàlla Serigne Mbacke Gueye. Kon mbokk yi, ñoo ngi yéen ko gisandoo noonu, Serigne Moustapha Gueye, Serigne Mbacke Gueye, kenn ku ne di dëgmal xaside yi, waaye tamit warmaal ko lool, jox ko yitte, ndaxte njàng mu neex mi ak yitte ji nga xamante ne jox nañu ko wax dëgg Yàlla, Serigne Touba rek ko man. Waaye tamit dañuy wëlbati ko di ñaanalaat seen wayjur bu baax, sunu borom yàggal ko fi. Xam naa dañuy dugg ci sa famille, sa wayjur wu jigéen, naka ngeen da ba moom? Dégg naa sa xarit la de.
Wallaay loolu moom danaa ci sawar pour wax ci lool, ndaxte sama yaay Yàlla dafa dogal ni man sama xarit la. Waaw, sama xarit la, daf ma bëgg lool, man sax xam naa ne daf ma bëgg, ndaxte fépp fu may dem rek ci àddina moom xam na ko. Te mën naa wax ni yu bëree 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 bëri moom dama ciy génne, ndaxte tey jii mën naa def dara loo xamante ni ñëpp mën nañ koo kii, mu ñëw mu critiqué ma, ma xam ne lii mu wax dëgg la. Ma koy ñaanal bu baax nag, di ko ñaanal bu baax suñu boroom mu yàggal ko fi lool, ndax man Yàlla dafa dogal dama ko bëgg daal, mënuma wax ci moom lu bari. Waaw, dama ko bëgg lool.
Sa maam, Yàlla na Yàlla yokk leeram, dégg naa dafa joxoon yitte xasida yi lool jamono yu yàgg yi nga xamante ne sa waajur wu góor, jamono yi ko daan ñoom sëñ Ousmane Diouf di aw sëñ Xaarim Kebe. Sa maam dégg naa joxoon na leen yitte joo xamante ne bu ñu daan ñëw ci kër gi, fi ñu daan tëdd ak seen yére yi mu daan jël, daan toppatoo yére yi nga xamante ni ñii seen yére bu daggee mooy ñëw jël ñawal leen ko. Xeet yooyu, yitte jooju mu joxoon xasida yi sax, loo ñu mën a wax ci sa maam?
Waaw, xam nga man gone laa, waaye yu bari fekke naa ko. Waaw, ndax sama maam li ngay wax nii lu dëggu la, ndax dafa demoon ba amoon benn kii ci ginnaaw boo xamante ni dafa tegoon benn machine boo xam ne loolu pour spécial pour loolu la, pour ñooñu di fi ñëw comme seen yére di dagg wala nangam, ba ci ñun ñi nga xam ne ay sëtam lañ sax dañu koy defal.
Da daan ñëw, mën naa ñëw. Mënoon naa ñëw.
Sama maam, waaw.
Ndeysaan.
Jàmbaar la.
Ndeysaan.
Te Yàlla dogal ni li dama daan gis sax ba ma daan doon lu ndaw, sam papa daan génn, daan tourné ji, daan dem fenn, ku fi daan ñëw di ko seet moom day mel ne sëñ Xaadim fekk nga ko ci kër gi, ndax daanaka lu bëree bëree bëri moom moo balaa ngaa gis sam papa rek moom moo la koy defal, ndax dana la teeru, da daan def, da daan lal benn kii boo xam ne spécial pour ñi daan ñëw pour seet sam papa la, te néew fi wala nangam, mu dalal la, waxtaan ak yow, daanaka daal ngeen miinante lool rek. Waaw, sama Waaw, mu mel ne moom nga fi fekk, wallaahi.
Mu mel ne sëñ Xaadim Gueye nga fi fekk.
Mu doon nit ku baax nag, nit ku baax, doon sama xarit. Moo tax bi mu fi jógee daal, waaw, am na lu manqué ci ñun bu baax, wallaahi Yàlla xam na loolu, ndax Waaw, sama maam dafa baax, nit ku baax la, ndax ba tey nii sax, ba tey damay gis ay vidéo yoo xam ne wallaahi Yàlla xam na ne damay touché lool, damay toog sama xel di dem ci moom ak yu bëree bëri, ay waxi langage yu mu daan wax yoo xam ne.
diggante maam ak seet. Yan xeeti langage?
Dañ ko daan ruubante, mu naan ko: "Maam, yow da ngaa bëgg barke Seex, yooyu dalaa neex, yooyu moom say mbir la." Doon ku baax nag, ku baax a baax a baax, wallaahi Yàlla xam na loolu. Doon nit ku baax koo xamante ni Yu bëree bëree bëri dañ koy daanaka lu bëree bëri moom defal na ma.
Da ngeen daan partagé daal.
Waaw, moom dafa baax, lu bëree bëri defal na ma ko. Lu ma daan bëgg sax parfois sam papa génn wala nangam, moom moo ma koy defal, te sam papa du yëg, kenn du yëg. Wallahi Yàlla xam na loolu. Ba ma daan bëgg dara nii amuma ko rek, daanaka ci moom laa jubali. Man dama daan jubali ci moom, damay xam ne tey jii li ma bëgg danaa ko am. Moo tax ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom fee mu tëdd, Yàlla xaaree ko àjjana bu baax a baax. Nit ku baax la te maa ngi koy ñaanal bu baax fee mu tëdd, suñu borom xaaree ko àjjana te suuf sedd ci kawam, wallahi.
Kon Serigne Moustapha, damay dellu si ci yow rek ci question bi nga xamante ne moom laa daañalee ci Serigne Mbacke, ci lay jëm si sa maam. Noo demee woon ak moom?
Ndeysaan, sama maam. Waaw, sama maam de moom sama xarit la woon lool, moom xaritu ñëpp la woon.
Xaritu ñëpp.
Xaritu ñëpp.
Ndeysaan, lan nga ñu mën a fàttali ci yitte ji nga xamante ne joxoon na ko xaside yi?
Waaw, bëgg ko lool ba yemaloo ko dara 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 dara. Waaw, maanaam moom li sëñ Mbacke wax rek, ku daan ñëw fii di seet sam papa, xam bala ngaa gis sam papa moom li nga maanaam li la fi indi woon ak yëpp dana ko jéem a fexe, bu matul sax dana jéem a fexe mu mat. Waaw, moom dana la teeru te taxawoo la noo xam ne moom wallaay boo fi jógee xam ne kii nga fekk fee jàmbaar dëgg la. Ba ni mu demee ba màgget ba nag ba léegi da daan jéem a sax jéem a jug di bale bale loog yooyu. 4 heures du matin la daan yeewu, 4 heures du matin la daan yeewu moom di bale fii ba fajar. Bu fajaree mu defaral waa kër gi yëpp ndékki, ñëpp moo leen daan defaral ndékki, ñu ñëpp ndékki. Waaw, ñëpp bu ñi booba ñi ngi jàngi daara ja, bu ñu jàngi buñ sam ci moom la ñuy ñëw rek, maam ñu ngi jàngi, mu yëkkati 100 francs jox ñu, ñu dem. Waaw, joxe defal ñu ndékki. Moom daal bëggul kenn mer, kenn kenn. Boo ko meree sax nii ci dara mu gaaw def li nga bëgg def. Waaw, toog naa fii ba guddi, li may wax yàgg na lool nag ndeysaan. Waaw, fii lañ toog ci kër gi, sama papa di jàng fii, soriwul dara ci ginnaaw station bi. Ñëpp dem daal ma fii bàyyi man mi. Boobu maa ngi gën a doon xale, ñemewuma ci yoon wi nag. Ma ñëw na ko maam ñëpp dem nañ te bàyyi nañ te damaa bëgg a dem jàngee. Wallaahi lazim, boobu 1 heure du matin jot na, guddi na lool. Noonu la sooxee ak tànkam bi ni muy méttee nii, maag moom ci mbedd mi ba foofu ba ca jàngee. Maanaam loolu biñ demee ba ca jàngee, léegi dañ maa laaj ne ma yow ku la indi, man leen sama maam. Léegi nag loolu moo leen def kaa ba nangu ñoom sax mujjutuñoo toog ci jàng yi, dañoo toog ba si ak seen xel ñu ne nañ xooli sama maam ba xam guddi heure bii nii ak ngii bi muy doxee nii. Biñ ñëw xool ko xool gis ñu ko ci kër gi lañ ko fekkaat fii mu toog. Mu ne ñu loo leen def fii, ñu ne ko yow lañ doon xool si. Mën nañu dem leen, mu ñëw naa bu yàgg. Wallaay baax lool lool lool. Maanaam man demoon na lu bëree bëri sax bi may doon ndaw, maanaam tàmm ko woon sama papa muy laaj ko. Waaw, sama maam daal laa daan laaj lu ma soxla rek, sama maam laa ko daan laaj. Waaw, mu doon nit ku baax a baax a baax, koo xam ne maanaam baax gi foo ko takku rek weesu na foofu. Bëgg xasida yi lool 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 lool, wallaay.
Ndeysaan, lan nga ñu mën a indil ci sa ancien awkat waajur wu ci wu góor bi di ancien awkat yi?
Di ancien awkat yi comme sëñ Mara Waaw, wallaay ñoom moom, waaw, samay papa lañ.
Ay sëñ Mara, sëñ Xaadim Kebe.
Samay papa lañ di samay xarit.
Remarqué woo dara bi nga nekk xale?
Ci ñoom?
Waaw.
Ah déedéet, ndax man nag damaa doon xale nag bi may judd, xam naa bu fekkul ñu kii tamit daanaka rek damaa judd rek ñu kii. Waaw, waaye nag ba ma xàmmee ba léegi nii fi may waxee ak yow nii, duñ gëj fii ci kër gi.
Ndeysaan.
Duñ fi gëj, ñoom ñëpp nag kenn ku nekk dafay ñëw, waaw.
Ndeysaan, après lan bi nga juddoo ba xàmmee ba xam ne ñoom ñoo daan ànd ak sa waajur, après lan relation si ñoom sa diggante ak sa waajur, lan nga ci remarqué?
Waaw, xanaa rafet rek. Waaw, lépp a ngi rafet ba léegi. Wallaahi lazim, ngir cofeel gi ak gi ñu ëmbalantee rek, seen lépp xasida yi kese la. Wallaahi lazim, amuñu ci moom sago nag. Waaw, sëñ Mara ànd nañ maak moom ci otoom, muy dawal di dawal di déglu sam papa. Dafa dawal ba ci yàgg rek mu daanu, mu jooy jooy yu Ma toog rek ne nemm rek di xool di xool di ko xool rek.
Déet, yow noo def booba?
Mu jooyee ba ci yàgg si xaw a kiiwaat, mujj dafa feree na oto bi taxaw.
Ba am na Am na safar.
Jooy jooy, waaw. Am na safar.
Waaw, baax na ci de.
Waaw, moom murid la, murid saadix la, moom dafa gaaw a daanu moom. Moom benn ñaar rek mu daanu.
Sëñ Mara Seck.
Waaw, ne ma sa papa doo ko dab ci xasida yi, man ko ëpp naa def ci sëñ bi. Moom wallaay daal di daanu lool.
Da nga war a def sa papa nag.
Waaw, loolu de laa bëgg moom. Ba romb ko sax.
Waaw.
Am nga fulla de.
Dëgg la de.
Ah, kon sëñ Mara ëpp na àndal ci moo tax moom dong.
Waaw, murid la daan de.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan, li ma laaj sëñ Mbàkke rek, sa waajur wu jigéen.
Waaw, ndeysaan, moom li sëñ Mbàkke wax rek, daanaka niñ mel ak moom sax, maanaam meluñu ko ak sam papa dëgg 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 dëgg, parce que liñ mën a composé ak moom, liñ mën a waxtaan ak moom, sama yaay xam na suñu lépp lépp lépp. Waaw, tout, maanaam loolu lu ñu umpale ci nit ñi rek, sama yaay xam na ko. Amul dara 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 lu ñu def te xamu ko. Waaw, di nit ku baax nag, di jàmbaar lool te mën a muñ, barki sëñ Touba. Muñ kat dëgg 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 mooy sama yaay. Loolu moom man mën naa ko seedeel, wallaahi lazim. Ndikku, soxna Ndikku Jóob.
Waaw, soxna Ndikku mu baax.
Waaw, moom ñëpp a koy seedeel. Man ku ma gis loolu rek, maa loolu nga may wax sax yaay ni mu baaxee, wallaahi lazim. Te loolu da di dëgg, lu da di jàmbaar lool. Waaw, te maanaam ñun nag ñoo mujjee judd, yàgguñu, waaye bañ juddoo ba léegi ñu ngi ak sunu bët yi, ñu ngi xool, ñu ngi gis. Waaw, te xam nañ jamono ji, xàmmee nañ, xam nañ bu baax. Jàmbaar dëgg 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 moom mooy moom. Waaw, lu ne lay daj, lu ne lu ne lay daj. Waaw, day feebar sax di jug di liggéey ak di def yëf, di forcer. Ñëpp xam nañ ko, kër gi dañu mujj naan ko demal nga tëdd, nga bàyyi ngay def. Wallaahi lazim, jàmbaar dëgg dëgg mooy moom. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla mu guddal fanam lool lool lool. Waaw, ba fekk sunu njëriñ yëpp, barki Seexul Xaddim Mbàkke.
En tant que jànkatu xasida, niñ ko mën a waxee, jànkatu xasida bu ndaw amut, waaye en tant que jànkatu xasida bu ndaw, ci niñ ko mën a waxee, bu ngeen di, ndax yéen a ngi dégg ay baat yoo xamante ne nit ñi dañ koy wax ci àll bi, ay baat yu ñaaw wala dara? Jànkatu Sëñ Xaadim Géey dañuy ko goog la wala?
Moom mënul ñàkk, waxuma la ñun sax, waaye moom mii sunu waajur sax, gi ñaaj Sëñ Tuubaa, dañuy toog wala ñu toog ak ñoo xam ne dañuy wax ci moom lu ñaaw chaque jour. Wallaahi lazim.
Loolu lu muy def ci yéen?
Ah, xanaa muñ rek. Comme borom Touba lañ teg yéen nag yi mu muñ ko sàkkantumaa ñun ñi nga xam ne nag, waxuma la maa am ay taalibe, ay kii borom Touba lañ nii rek. Waaw, ñun moom war nañoo mën a muñ lépp lépp lu ñu metti, ndax ñun xam nañ lépp. Bu ñu xamee ni kii li muy wax nii jaaduwul tamit, jarut tontu daal. Yooyu ay baatu ginnaaw ak yooyu jarut tontu, te man yarewuñu ma noonu, mënumaa tontu mag. Waaw, man loo ma wax lum ñaaw ñaaw, mën naa koo sëgg jàll.
Yow daal gëmmal liggéey rek.
Wallaahi lazim.
Barkalla.
Du ma déglu yooyu sax.
Dañ leen a yar.
Waaw, man moom yooyu du ma ko déglu. Ak noo man noo loo ma mën a wax, boo ma doon tim di ma saaga fii wala wóor na sëñ Tuubaa xasida yi, barke Alxuraan, du ma riposte ak yow, du ma fayu.
Dëgg la de.
Damay dem sama yoon.
Dëgg la de. Waaw, loolu de dégg naa ko, dégg naa ci benn interview sunu Sëriñ Xaadim Gueye, sa waajur, di ko di leeral lu mel noonu, benn dëkk bu mu doon jàngi. Xam naa wax ji lu bari dana ma ci rëcc, waaye nu ngeen ko mën a comprendre rek ngeen comprendre ko noonu. Benn dëkk bu mu doon jàngi, xaw a guddee génn tuuti. Lu seetaan nga vidéo boobu, xaw a guddee génn tuuti, gars yi di ko ñii di saaga.
Lu ne lañ ko ñun ñii, moom mii sëñ Mbàkke mii mën na maa seede. Dañuy dem ay jàng sax, barke sëñ Tuubaa, duñ ko wax kenn, ñu maag moom a koy waxtaanee, bu jeexee jeex na. Dañuy dem ay jàng sax nii, parfois jàngi xaw kii, nga génn dégg ku saaga fee wala kuy wax fee dara, waaye doo ci mën dara, da ngay sëgg rek jàll.
Ndeysaan, histoire boobu kon loolu daf leen arrivé. Sëñ Xaadim mu wax ci histoire boobu ne am ñu doon saaga, am ñu nekk ñoo xamante ñu ngi ci biir baas bi, ba ni muy duggee ci baas ba ni muy toogee di waaj a jàng, am na si ñoo xamante ne même avant même liñ ko waroon a jox mottali gi duñ ko jox. Waaye ñaar bi ñu xëyee suba, góor gu mag ca dëkk ba lañ tànn jox ko àddee ja, moom moo ko mujjee yóbbu ci Sëñ Xaadim ngir kersa gi ñu am. Waaw, Sëñ Xaadim bi mu jàngee ñëpp a
Li may wax ni xawta yàgg dara. Fan yii nii am na fu mu waroon a jàngi rek. Moom am bi ñu demee ba jàngi des, xamu ci jour jàngi, xamu suba jàngi la ko ba bare waa jàngi woone ko maanaam jàngi daal bu dee ñëw ko jarul nga ñëw.
Ndax?
Ndax liñ la bëggoon a jox ak yooyu mu ne yoruñu ko. Waaw, mu ne leen man xas naa ba jóg ba pare te damay ñëw. Mu après mu ñëw jàng-jàng yi ba jàng yi jeex, yaa ngi dégg, mu jóg taxaw laajal leen addiya, laajal leen 200 000 francs. Barke sëñ Modou Moustapha, yëkkati ko ne ana président daayira bi, mu ne ko maa ngi ni, ma jox ko ko, na ko am. Wallaahi lazim, Yàlla xam na ko.
Sëñ Xaadim gi moo def loolu.
Billaahi wa rabbul kaabati, na ko am, jox ko xaalis mi. Kon maanaam loolu moo lay wan ne ab kii sëñ Tuubaa teral na ko. Ñun ñii di ay doomam xam nañ loolu. Billaahi wa rabbul kaabati, lu ne lañ ñuy waxuma la ñun rek, mais maanaam képp ku nekk kër Xaadim Gay laa dëkk sax, maanaam danañ la teg foo xam ne doo xam lan la. Wallaahi wa rabbul kaabati, loolu yëpp nag moom moo ko liggéey, waaw.
Xaalis boole, waxuma la xaalis sax, waaye dara boole ko kenn kenn. Waaw, Sëñ Tuubaa jiitu na ko ci ñëpp ñëpp.
Ci xool yëpp.
Waaw, xool yëpp.
Def na ko ci xool yëpp te tawarkal.
Wallaahi.
Kon da ngay wax dara ci Sëñ Tuubaa rek comme ni ko Sëñ Mbàkke defee. Waaw, bu ko defee ñu daal di tàggatoo.
Yaa nu woon sunna, yar nu, yar nu te dooro, yaa nu royloo yonnen ba far nanu miine. Ca atum ak sasin la quartier ya booloo yor bolok doom jëm daaru ngir fari diine. Ba ñu yegsee xam nañ ne yow doo fayantoo, bu la neexoon seen ruuya jëm si jiini. Dama laa kay mbugal ya lim ba fa toogoon leen ni siiw am say ndigal ci nooni. Yow nga far jàpp ruuya gaaya ca baaxoon, def ci lislaam yaa xooti mbir doo cuune. Ba ñu yegsee xam nañ ni yow doo fayantoo, bu la neexoon seen ruya jëm si jiini. Dama laa kay ba dara ya lim ba fa toogoon len ni siiw am seen ndigal ci nooni. Ca atum jëm sosin la mbar ya ni, ca atum jëm sosin la buurab taraase seeti Jurbel gaayam ya naa la amini. Bur Waalo ngi way di sanc fa Tuuba, ña la daanoonu tey ñu ngi aw yooni. Say tagay waddi sunuy liggéey ak i ngonal, yow la nuy soxla woo ba dun waxi neeni. Yow la nuy wër di waaje, yow la nuy taaroo, soppu la gën ci ab murit ay leeni. Bamba yow say karaama kenn mënu ko xam, say ndoxum géej nuroowul ak moom teeni. Noo ngi lay ñaan yow Bamba bis bu nu faatoo, ku xamoon Seexu Bamba defu la ceene. Dama laa kay mbugal ya bunu fa tiisal, def nu way weexi marke fil jamini. Yow ma tabyadu dafa lazina ujoon bu keroogee waay murid yi am lanu yéene. Yow ma na doo yërëm nu, yërëm nu kullu naasin, fob nu tabal fi jannatil xuldini. Bu nu dekkee ba jëm siraat nangu nu wommat, ndax nu far raw melax wuy jëf ciw xiini. Bu keroogee teral nu, teeru nu ci ñam, te nangul nuy jigéeni uurul ayni. Ngala Muusa, Muusa faral taxaw lu tëbbul way, nga far julli waxtu waa ngay ngooni. Mbaa nga wax salli rabbi xayra salawaatin bi salaamin ala nabiyil amini maal ale wa sahbi wa xadimi ak i doomam, ak i doomam yu nuy defal filayni. Jërëjëf.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, nu ngi.
Mais am nga soxna?
Déet, man moom sëñ bi, man daanaka xale bu ndaw laa. Ah.
Sikkim bi.
Bu ma fenn naa bàyyi sama gaay yi jiitu ba pare rek, ay ñoom Mourtala Diouf ak.
Mourtala Diouf.
Waaw, gaay yooyu nga xam ne moom daanaka.
Mourtala Diouf xale la.
Ay ñoom moom magee lu bëree bëri bëri bëri.
Mourtala.
Fuuf sax.
Dégg naa sa waay di ko sànni xeer.
Wax na dëgg de, daa war a dégg fusti de, sama mag jooju fusti daal war na koo dégg moom, jot na sëkk.
Mourtala xale yi baa yëpp maase nañ.
Waaw, dëgg la de, papa daal war nañoo dégg yaay booy jamono ji. Waaw, dëgg war nañ koo dégg de. Waaw, di santaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di jéggalu nag ci bépp njuumte bu dee def nañ ko fi rek. Waaw, di ñaanal bu baax a baax a baax sunu waajur yi ci kër gi, Yàlla bàyyi leen fii ba lépp lu nga xam ne yéene nañ ko ñu def ko niñ ko bëggee, incha Allah, dañu ànd ceeg ñoom. Kontaan nañ bu baax a baax a baax ci teewaay bi. Man sax daf maa xaw a bett ndax nelaw yu métti laa doon nelaw, léegi laa doogee yow wallaay. Waaye daal kontaan nañ lool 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 lool. Waaw, di rafetlu émission boobu bu wér a wér a wér. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ak tawféex ju bëri. Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Moustapha. Tabarkalla, njàng mi am na solo lool, tabarkalla, neex na lool. Waaye tamit laaj yi, tabarkalla, ni ma leen di laaj yi, xam nga moom daanaka damaa xaw a doy waar, waaye macha Allah, ni ngeen di tontoo am na solo lool, tabarkalla. Li may wax toujours rek, nit ku nekk boo jàngee ba xam la nga war a xam, waaye nag xam waxin da cee gën. Xamal ni ngay waxee, xam ni ngay doxalee sa diggante doomu aadama yi, ndax boo xamee waxin rek doo sonn ci àddina. Waaw, problème bu dul problème mu jinne bu ñëwee nga traité ko. Tabarkalla, am nañu mbégte bu baax a baax. Sëñ Mbàkke, lay jox rek ko defee yow nga daal di tàggatoo ak mbokki internet yi ay co.
Waaw kay, jërëjëf. Maa ngi lay ziare bu baax, Cheikh bi, di rafetlu bu baax ànd bi ñu ànd nii nga ñëw fekk suñu kër waajur yi. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax, di la ci sant ndax yow nit ku baax nga. Yàlla dogal daanaka gise bi taxut a bari sax, waaye xam naa ne yow sa xol dafa rafet. Di ziare bu baax suñu waajur yi nga xam ne moo nekk ci kër gi bi sëñ Xaadim Gueye, ñu koy ñaanal suñu boroom gën ko fa yàggal, mu gudd fan lool te ànd ak wér. Tey ziare bu baax sama yaay ji di soxna Ndiku, di ko ñaanal moom tamit suñu boroom yàggal ko fi, mu gudd fan lool te ànd ak wér, ak ñëpp nga xam ne ñu ngi yeewoo fii ci kër sëñ Xaadim Gueye rek, di samay baay waruñ samay bàjjen rek. Maa ngi leen di ziare bu baax tamit, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen ndax ñoom dañ maa bëgg. Yàlla defal na ñoom ñëpp dañ maa maasee bëgg ba bañ na ko sax ba duñ jaar sama tur. Yàlla xam na loolu, ñoom Mara la ñuy wax. Waaw, sama duñ jaar sama tur, surtout maag taan nga xam ne moom dafa maa bëggal boppam. Yàlla xam na loolu. Wallahi bu ayee woon sax, bu tegee añ bi balaa kenn ñëw, dama dana, waaw, dana ñëw pare. Yàlla xam na loolu. Di sant bu baax nag nit yi nga xam ne ñooy seetaan site bi Rewmi Média, di site bu mag bi di Rewmi Média, di leen wax ñu ñaanal ñu bu baax suñu borom. Di wax ne seen ay tuut tànk lañ yoo xamante ni daal mën naa wax ne dañuy doog a door. Nañu ñaanal suñu borom guddal suñu fan ba suñu waajur yi fi mu àgg ñu àgg fu ko raw. Waaw, loolu daal mooy suñu mbébét bu baax, te ngeen ñaanal ñu comme ni ko Cheikh Moustapha waxee, lépp nga xamante ni njuumte la rek ci ñun la, li ci jub rek ci Sëñ Tuubaa la. Jërëjëf, jërëjëf.
Tabaarkàlla, jërëjëf Serigne Moustapha Guèye di doom ci ki nga xamante ne moo di Serigne Khadim Guèye. Waaye jërëjëf Serigne Mbacke Guèye, amite nañu mbégte bu baax a baax. Bi may door émission bi, na ma ko waxee woon rek, mbégte bu ñu daan am rek saa su nekk dañu koy yokku di am. Jàngkat bu ñu seet tey, bu ñu jógee fi fu ñu demaat rek, mbégte mi day yokku, ndax mbirum Serigne Touba moo demee noonu. Li ñuy wax naan amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Saa su nekk dañu koy gis, ndax doomi jàngkat yi tabarkàlla ñëpp a mën a jàng, koo ci jox guddi mu fanaane ko. Waaye nag loolu seeni wayjur dong la, ndax li may wax ci ndortele émission bi, wayjur wu ci jur sa doom, sa doom màgg fekk la ci leen ca lam la fekk rek, ca loola lay dox moom. Tabarkàlla, ñii seeni doom ñi ngi way, ñii seeni doom ñi ngi ci làmb ji, ñii seeni doom ñi ngi ci tëgg mi, fecc mi ca aju. Dañoo judd fekk seeni wayjur nekk ci loola aussi, ñu jël leen suuxatal leen ci loola. Kon gone li nga def ci moom rek, tabarkàlla, loolu lay màggalee. Serigne Touba sunu yaakaar tey ak ëllëg, ni ma koy waxee toujours, yàgg insister ci ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi. Yaa ayyuha sibyaanu, yaa ayyuha subaanu.
Ku leen lu nit ci nekk rek mi ngi jëm ci li nga xamante ne moo di ndaw ñi. Tabarkàlla, am nañu mbégte bu baax a baax di ziyaare sama xaritu bopp yi nga xamante ne ñi ngi bàyyi xel Rewmi Média, waaye di ma bàyyi xel, Sëriñ Ahmadou Lahat Xasida, borom kër gi. Tabarkàlla, maa ngi am mbégte ci moom saa su nekk, ni mi koy waxee rek, baax lool, am maana, tabarkàlla, fonk taalib yi, wax macha Allah, di def social ci taalib yi. Maa ngi am mbégte bu baax. Cheikh Abdou Lahad Diop Kiman, sama xarit bopp bopp, maa ngi koy ziyaare moom it, féete fi nga xamante ne moo di Dakar. Serigne Saliou Lo mi nga xamante ne ndeysaan mooy yëngu ci lasraar, tabarkàlla, borom tul yi, yow it maa ngi am mbégte bu baax a baax. Serigne Adama Ndiaye, du ma bàyyi ambassadeur, sama xarit. Kon noonu laay def di tëj foofu kàddu gi, waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ginnaaw. Serigne Cheikh borom óol yi, maa ngi koy ziyaare bu baax. Serigne Cheikh Kan ñi nga xam ne temps yi day yëngu ci wàllum njaayum óol mu metti, am naa mbégte bu baax a baax. Serigne Maam Cheikh, sama cadreur, am naa mbégte bu baax. Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii la ñu leen indiloon, ba beneen yoon ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.
Mu neex ak mu neexut, moo la moom jamono.
La ilaha illallah.
Ku may Ababakar yor cër ak i dogal.
Ya Chérif Ousseynou